Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Tey nag ñu fas yéene dikk ci waxtaan woo xam ne ñu ngi koy jagleel boroom xam-xam ak ñi nga xam ne tamit dañuy wax ci diine, ndax diine dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu sacré la. Ndax fan yële gisoon nañu ay ñoo xam ne ñu ngi doon wax di jëmee ci ay ustaaz ba nu defoon ci ay kàddu xam le ni boroom xam-xam dañ ko war a wormaal, dañ ko war a jox cër. Waaye nag ñu gis tam ay ñoo xam ne ñu ngi wax ci ay mbirum diine, ñu leen di wax ay ustaaz, ñuy def ay waxtaan ak ñoo xam ni dëgg-dëgg nan koy defee ñaaw na lool. Ndax waxtaan ci diine day mbir moo xam ne si mbir mu war a ànd ak ay teggin la, muy teggini lislaam. Ba ci ki nga xam ne émission la buy émission diine, ki nga ciy toogal mooy kiy laaj laaj yi sax dafa war a nekk ku gëstu ci diine, ku sori ci diine. Nga xam ne tey boo bëggoon a waxub aaya mën naa am boo ko fàttee mu fàttali la, wala boo ci juumee mu jubbanti la, wala ab xadiis wala lu ni mel. Waaye koo xam ni animateur la, musicien la daanaka, ndax mbirum musique rek ci lay yëngu, ci lañ ko mës a xam akum po. Kooku bu fekkee ni dafa bëgg a toog, bëgg a animer, bëgg a diriger émission diine ànd koog boroom xam-xam, loolu nekkul mbir mu rafet. Muy oustaz Modou Fall bi nga xam ni moo nekk ci TFM ak émission bi nga xam ne moom lay ànd ak ki ñuy wax Pape Cheikh Diallo. Benn bu laajee ab laaj bu koy tontu, ni muy duggalee ay kàddu ci biir ba nga xam dañuy mujj ñoom ñaar ñëpp àndandoo di reetaan, loolu nekkul loo xam ni lu xel mën a rafetlu la. Ndax diine ki ciy wax yàgg na maa wax ni li ngeen di wax moomu leen ko, ñi ngeen di waxalit moomu leen leen. Oustaz boobu di Modou Fall am na jamono am coow loo xam ni waxoon na ko, muy njuumte bu mu juumoon, am ñu ko ci doon jubbanti ba ni wax amul lu mu lay lu dul buzz bi ma yor lan ma iñaaneeg yu mel noonu. Ak it man ñaar laa xam ne li feeg mi ngi am rek amul problème, lu waaye waxit amul problème, muy jesneer ak yor passeport di tukki. Xam nga loolu nekkul loo xam ne si borom xam-xam juum ci am masala, ay boromi xam-xam jubbanti la, kooko tontu la la mu war a nekk rek moo dina xëy na damaa juum wala yu mel noonu. Am na ci émission boo xam ni waa ji da koy wax carrément, mooy fi muy waxee naan ki nga xam ne dafa mooy Yàlla buy sangu kenn du ko nangul tuubam boobu, ndax buy sangu sax suuf dafay jooy. Loola nekkul wax joo xam ne si sax wax ju wér la, ndax Yàlla sunu borom ñépp la lay jéggal, ku mu mën a doon rek boo tuubee jéggalu ci sunu borom, sunu borom dana la jéggal. Te bokk na ci xeeti maanaam booy jéggalu, bu fekkee da ngaa yor sobe da ngay sangu, bu fekkee dafa laaj nga jàpp nga dem jàpp tuub jëm ci sa borom. Nga xam ne Pape Cheikh ci boppam sax moo ko ci gën a wér wax. Am na beneen émission boo xam ne Pape Cheikh dem na ba wax ko ci lu mel ne tudd lu mel ne baatub saay-saay jëme ko ci moom. Ala kulli xaalin, li ñu bëgg a wax moo di ne bu dee wàllu comédie Sénégal doyal am nañ ci ay comédien yu baree baree bari, waaye lu toll ne ab oustaz ñu lay laaj ay masala nga xam ne tey bu doon 5 minutes yooyu wax mënees na ni 3 minutes yépp da nga koy ree ànd koog waa ji. Loolu dëgg dëgg képp koo xam si yaa ngi yëngu ci xam-xam te nga wormal xam-xam, loolu du la neex. Kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Émission boobu ak bokki asatisa yi ci des nan ko bàyyi xel. Am na ci bis boo xam ni man maa toog gis ko mu wax ni sama ñaari jaaro yi ma takk du yoon, waaye fan laa ko teg fii, daal di téye ci bakkan bi ni ci bakkan képp laa ko teg. Te ñaari jaaro yooyu ba tey mi ngi koy takk, te ci sharia benn jaaro rek nga war a takk, benn jaaro ci benn loxo. Waaw, nga xam ne bu doon ñaar, donte ñaar la nga boole ko ci benn baaraam sax ci sharia laa wax, dañ koy tere. Léegi nag nit koo xam ne si wóor na ne lii sharia da koy tere, nga xam ko, toog ci télé wax ko, reconnaître ko ba noppi continuer ca, kooku léegi nooy waxeete ci sharia? Maanaam mbir mi loolu la, nooy waxeete ci sharia? Ba ci Pape Cheikh da koy faral di wax naan ko yéen ustaas yi dégg naa da ngeen di mooy Yàlla. Loolu même loolu ku ne xam na loolu mooy Yàlla moom ñu bare mën nañ koo def, waaye nag danoo maanaam du doon looy wax, du doon it loo xam ne si dañ la ko war a laaj ci public nga naan waaw wala nga naan déet. Ndax doomu aadama moom kenn mënul ni du ma mooy Yàlla, kooku kenn ki ko ñemee wax amul. Kon loolu nekk yoo xam ne si ndax émission bi diine ko tax a jóg, defar moo ko tax a jóg wala yàqal diine. Ndax bu fekkee ki nga ci àndal dafa war a nekk ku am xam-xam ci diine, nu mel ne oustaz bi tey, kooku gis nañ ni ku mu invité danañ xam ne borom xam-xam mooy laaj borom xam-xam, tam noonu la war a demee.
Waaye koo xam ne si ci musique lañ ko xamee, ci fo lañ ko xamee, ci caaxaan lañ ko xamee, ay Petit Gallé lañ ko xamee, animé musique lañ ko xamee, kooku wóor te dalal ab oustaz di ko laaj, rawatina nii mu koy laajee. Bu doon sax bu koy laaj mu ànd ak ay teggiin ak wormaal oustaz bi, waaye wormaal l'islam di wormaal jullit ñëpp, bu boobaat dana mën a nekk. Waaye ginnaaw moom ci musique lañ ko xam ak ci mpo, waaye teewul buy wax ak oustaz bi lépp da ko ci jam, di jam oustaz bi, di jam diine, di jam lu nekk. Kooku nekk na loo xam ne si lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu lañ ni woon tey dinañ ko def ci taxaw seetlu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.